Waa jii ñuy wax ni dafa jëm benn magam bu góor ay paaka démb ci biccu Tabaski bi. Ba pare ñu koy gis mu yéeg ci kaw balcon bi di tudd turu Ousmane Sonko. Yorit photo Serigne Mountakha ci image yi ñu gis. Mu nekk loo xamee ni nag ginnaaw bu mu amee, gis ngeen mboolem ñi nga xamee ni Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis, ñu commencé jël mbir mi di ko wëlbati, di ko sos, di ko diffamer, maanaam di bëgg a jaxase, di wax ni waa jii kat daf doon xuloog magam boobu ci wàllum politique entre Jomaay ak Sonko, ba moom mi ànd ak Sonko ci la mujj jame magam ji ñuy wax ne dafa ànd ak Jomaay. Yàqkat yi loolu la ñu wax. Ndakante yoo loolu lépp dara amu ci. Ci li ñu dégg ñi ko fekke wax ko ci média bi, ñëpp di ko dégg. Mais problème bi mooy waa ji, est-ce que turu Ousmane Sonko rek la doon tudd ba muy wax? Déedéet. Waa ji turu Yàlla la njëkk doon tudd, parce que dégg nañ ko mu naan Allahu akbar, ñun ñëpp dégg nañu ko. Est-ce que da ngay wax ni waa ji Yàlla moo ko wax ni ko damay demal, demal nga jam sama ji? Déedéet. Waa ji fotub Serigne Mountakha la yor. Est-ce que da ngay wax ni waa ji kat Serigne Mountakha la bëgg moo tax mu dem jam mag ji? Déedéet. Waa léegi waa ji tudd turu Ousmane Sonko, def li muy def ba pare, léegi loolu lan moo ci yoonu Ousmane Sonko? Ay la yéwén. C'est-à-dire que da ngay comprendre ni ko nit ñi am nañu fu mu toll foo xamee ni ci ñi bañ Ousmane Sonko jaral na leen lu ne. Même ab xaj sax su doon dox ba mu yàgg, xaj bi daanu dee, balaa xaj bi di dee, mbaw gi mu mujjee mbaw su xawee nuuru tuuti turu Sonko, ñi ko beñ ñi, c'est-à-dire que ñime nañu Yàlla, ñime Yàlla sañ a taxaw ni xaj bii kat Ousmane Sonko ko rey. Maanaam nit bu yeggee foofu ci beñ doomu aadama, dootul am ak doomu aadama boobu mu beñ affaire. Xam nga ku muy amal affaire? Yàlla suñu borom. Parce que beñ gi mu beñ doomu aadama ji da koy dem ba koy yóbbu ci loo xamee ni chaque jour buy def da ciy tooñ Yàlla. Mooy dina ko sosal, dina ko fenal, dina jéem a diaboliser, dina jéem a yàqub deram. Loolu rek mooy mbir mi. Parce que waajoo xamee ni ña ko fekke wala ña ko xam ñu ngay wax naan est-ce que problème mu xel yu demee noonu def na li muy def ca moment bañ ko doon defee ca Tabaski ga. Werante politique sax amu fa yoon, parce que nit du julli ji ba ñëw war a Tabaski naan da ngay werante politique. Beneen bi, nee nañu magam bi nga xamee ne moom la jam da koo fekk muy nelaw. Waa léegi kun fekk mu tëdd, nan lay mën a waxtaane waxu politique? Léegi waa ji def na li muy def, taxaw di tudd turu Ousmane Sonko, di yuuxu allahu akbar, yor photo Serigne Mountakha. Yow nga nekk fële ni kii Ousmane. Non, man daal xam naa ni vraiment li waykat bi doon wax naan siiw du jàmmi borom. Loolu nag man jàpp naa ne Ousmane Sonko képp moo nekk di ko dund ci réew mi. Doo comprendre quoi, da nga naan kii moom façon bayre bi nga xamee ni moom la ko Yàlla defal, ban façon bayre la? Koo xam ne yow ab kaas sax boo ko yoree mu toj nga ni Ousmane Sonko ko toj. Sam xar bu dee soox nga ni Ousmane Sonko damu tànk bi. Sa politique bu yàqoo nga ni Ousmane Sonko la. Boo amul xarum Tabaski ni Ousmane Sonko la. Sa jabar buñ ko fasee nga ni Ousmane Sonko la. Bu sa doom jabar mun ta am doom nga ni Ousmane Sonko la. Bu sa yaay gaañu nga ne Ousmane Sonko. C'est-à-dire lan ban problème la nit ñi am ak Ousmane Sonko? Mais nag sant Yàlla, parce que li tax sant Yàlla mooy bëri na ñoo xamee ni ci réew mii di politique, bu ñu sañoon lu xew ñu ni ñooma, waaye Yàlla mayu leen bayre boobu. Yàlla mi ko defal Ousmane Sonko nag, jàpp naa ne balaa mu ko koy defal am na lu mu ko njëkk a defar, muy aar ko ba pare. Parce que bu fekkoon ni Yàlla aaru ko, ragal naa ni kon waxuma la turam, mais jëmmam naax say na bu yàgg yàgg yàgg. Parce que ni yàqkat yi di tudde turam ngir yàq, noonu la ñuy duggee ci jëmmam ji ngir yàqal ko. Mais nag alhamdulilah, parce que yafalu maa yasaaw, borom kun fa yakun mooy def lu ko neex, moo ko def ci jëmmam ji.